Ñeenti xalaat xeeti la bépp cër ci doomu aadama jàkkaarloo benn bunt ci bunt safara, xam ne cër bu mu ci moyee rek buñ ko baalul bu keroogee bunt booba cër ba jàkkaarloo ca lay duggee safara. Ndax suñu borom ne qul lil muminina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnauna. Ndax cër yi dañoo jokkoo xol, te xol am ñaari bunt, bunt bi jàkkaarloog cër yi nga xam ne lu cër yi jëfe mu jeexital ci xol, ak bunt bi nga xam ne bu moo koy jógee bitti nga xam ne leeri Yàlla ci lay dugge. Kon rafetal xol, sellal ko ci jikko yu ñaaw, bokk ci liy texeel nit ëllëg, ndax keroog yawmal qiyaam la ñuy njëkk a teg ci balance yi moo di jikko ji rafet. Te jikko ji rafet boo xam ne jëf yi gën a rafet te gën a bari dana leen ëpp doole. Kon jikko ji rafet bokk na ci liy tax nit ki di gën a am ngërëmal Yàlla. Te li gën a am solo ci rafetal jikko ak ci sàmm ay cër mooy bët ak lamiñ. Lamiñ mooy li gën a tiis, mooy li gën a naqaree wattandiku, mooy li nga xam ne liñ ci santaane moo gën a naqaree def, te liñ ci tere ci la gën a bare lu muy am. Kon ki wattandiku yooyu yëpp, lii nga xam ne moo ko jàpp di la ba mu mën ko wattandiku mooy ki mooy bëgg gi mu bëgg Yàlla ak aju gi mu aju ci Yàlla, maanaam jàppandu gi mu jàppandu ci Yàlla, sukkandiku ci, wéer ci mbiram yépp, ba tax muy ki gën a jege Yàlla, mooy ki nga xam ne ëllëg mooy gën a texe, mooy kiy jàkkaarloo taar boobu ma waxoon, rafetaayu ak xadaratu rububiyya. Tax suñu borom azza wa jalla ni ma waxee woon ne fii boobu
Comme bii moom du ma raw.
Sidna Jibril alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan dikkal. Am na jëmmi jamono yonent bi gëj a gis Sidna Jibril, mu namm ko namm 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 ba nga xam ne rek yóbbu na lu bari ci xolam. Bis bi Jibril njëkkee ñëwaat, mu ne ay Jibril, ni ma la nammee woon de xamuloo ko. Sidna Jibril ne ko ah, maa la gënoon a namm de, waaye sañ mu woon a ñëw ci lu dul ndigal. Xam ne Sidna Jibril 600 laafam yooyu bu ko naawee képp ku ko gis sa xol dana seey ndax rafetaay. Nga xam ne bu naawee mel ne couleur yi gën a rafet ci àdduna, ay per yi ci gën a rafet mel ne day ruut, nga xam ne moo gën a rafet wurus, gën a rafet lépp lu mu doon, xam ne day mëdd gox yépp, kenn du gis li man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon la ko mos a gis ci melow wa dëgg, li ci des lépp day dikkee melow keneen nit. Ndax sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéenam ba mu ko njëkkee gis dafa dal di xëm, xëm googu mu xëm dem na ba gis Seydina Jibril dootu ko féete fenn, dem na ba mujj Seydina Jibril ci boppam, ndax daraja yi nga xam ne moom la yonent bi am te suñu borom nëbb ko nit ñëpp ba nëbb ko Seydina Jibril, nga xam ne Seydina Jibril sax amul kàttanu gis ko, bu ko gisoon seey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam dem ba mën a dékku melo boppam yooyu ak secret boppam bo soosu nga xam ne moom moo dox diggante ma borom te benn jaam àggu ca, mu dem ba mën koo dékku. Ni ñu waxee woon ne guddik rañaan gi ñetti melo yi nga xam ne moom la soppi. Jaam ñi nga xam ne suñu borom mosal na leen tuuti ci rafetaayu pays ba, nga xam ne seen xel réer na, gisatuñ ci àdduna dara dara, dañ dem ba suukar dootu sax ci ñoom, kaani du sax ci ñoom, safara du tàng ci ñoom, te ñu ay nit ñuy dund fii ci kaw àdduna. Ñooñu am nañu ay melo yoo xam ne buñ ca tolloo ci xaal boobu mën nañ leen a rey te duñ ko yëg, mën nañ leen a tàbbal ci safara te duñ ko yëg. Ñooñu dañu dem ba seeni cër ni cëri malaayika yi jaamu Yàlla doo ngay neex ci ñoom, waaye dootuñu yëg leneen. Bu ñuy wax Suhayb Rumi mu ngi bokkoon ci saxaaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni'mal Abdu Suhaybun law lam yattaqillaha lam yasihi. Suhaybu jaam bu baax a baax a baax la, àgg na ci sopp Yàlla sopp boo xam ne su ragalul woon Yàlla it nga xam ne benn mbugal amul, nga xam ne xam na ne xel ci xew rek la ko Yàlla bind te du ko si jële mukk, te la koy bàyyi ba faw it. Mooy Yàlla dafa naqare ci moom ba nga xam ne mu mel ne ku fab sa loxo teg ko ci safara, noonu la mooy Yàlla naqaree ci moom. Jaam ñi mel noonu ñoo ñi nga xam ne Yàlla wóoruloo na leen.
Kon suñu borom gënale na jaam ñi ci kaw suuf, noonu mu gënalee jaam ñi ci kaw suuf, na mu gënalee jaam ñi ca àllaaxira moo rawat, ndax nee na wala laaxira akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan. Bu fekkee ne ci àdduna daañu dem ba ne benn jaam rek moo taxoon suñu borom bind ñëpp, bind asamaan ak suuf, bind nit ñi, jinne yi, bind malaayika yi, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon jaam ñi rawante nañu. Bu kenn rek taxee mu bind lim bind lépp, kon kooku rawante naag ñi ci des. Bu demee ba nga xam ne jaam daganal na jaam mu mën a rey moroomam ci kaw njëriñ, jëriñoo ko, lekk ko, wala suturloo ko, wala di ko war, te ñoom ñaar ñëpp ñu di jaam ñi yem képp fi moom, kon suñu borom sutanteel na jaam ñi. Loolu tax na bu nu demee rek bay waxtaan ci mbiri sëriñ ak taalibe, daanu nangu gépp sutante ak gépp gënante goo xam ne gii Yàlla def na ko diggante jaam ak moroomam. Yooyu yëpp danañ tegtal ne ni nga xam ne suñu borom alayhi salaatu wasalaam, Noox alayhi salaatu wasalaam, benn jaam ci jaamam ñi taxoon na mu far lim bindoon lépp ci mbindum toofaan ma. Noonu nga xam ne Moussa ñooñu mu rawoon ci bi muy duggaat Palestine, ikraman li Moussa ngir teral ko. Noonu nga xam ne noonu la tànnee Adama ak Noox, ala Ibrahim ak ala Imran alal alamina, wane na ne jaam ñi ñii daf leen a féeteel ci maanaam turu intiqam, ñii turu shadidul iqab, ñii ci turu adlu, ñii ci turu wahab, ñii ci turu razaq, ñii ci turu muhyi. Loo tax mu tànn ay jaam féetale leen ci suuf, fab ay jaam teg leen ci kawam. Jaam bi nga xam ne moom la bind def ko yonent ak jaam bi mu bind def ko yéefar, ku ci nekk ba mu lay féetale fa mu la féetale jëfagoo dara loo xam ne moom la la fayee loola, dafa aju rek ci coobareem. Coobareem jooju nag ak bànneexam, maanaam la mu namm ci coobareem nga xam ne jaam ñi lott nañ ci xam secret ba ak jublu ga, mu di lu aju ca xam-xamam bu nga xam ne bu jiitu la, di xadim boo xam ne sosuwul, bokk ci ay meloom. Loolu mooy loo xam ne dafa tiiñ jaam ñi te tiim leen. Loola fa la rawante amee, fa la gënante amee, fa la roo ya gën a diisantee, fa la roo ya gën a wayafantee, fa la ñu ëppantee, fa la ñu raw rawee, fa la ñu texe texee, fa la ñu texee di texee dee. Loolu ci la yi ñu bëgg a wax yépp aju, mu di ñi mu sàkk, def leen ñu di ay xaritam, def leen ñu di ay soppeem, def leen ñu di ay béréb bi ngërëmam, di béréb bi yërmandeem ci kaw suuf, ak ñi nga xam ne ñooy noonu Yàlla, di aadaaullahi, di aadaaul malaikati, di aadaaul rusuli. Bala ñuy dem ci loolu, nu xam le ne am na yu bari yu nu war, am na yu bari yu nu war a tiital, am na yu bari yu nu war tax a takku. Mu di lu baax dafa jafe ci waxtu wu nekk, te lu bon yomb, rawatina ci jamono joo xam ne ba yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wasallam ba léegi ñi di ko melal ci wane ne jamono ju doy waar la, jamono ju naqaree mucce la, jamono ju naqaree jube la, jamono ju jafee texee la. Mu di jamono ji nga xam ne àgg nañ ca. Alquran misaal na ko ba tey, hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko ba tey. Léegi jamono yooyu ci képp koo xam ne am nga gis te amub seet, da nga gis tegtal yooyu ñu waxoon yépp ne dugg nañ ci. Mu di yàqu jamono bu metti, yàq goo xam ne dafa mel ne guddi, fépp la àgg. Te bokk ci yi nga xam ne moo lal yàqute googu, mu di gëm bu nit ñi gëm matériel, anam al madda, gëm ko gëm goo xam ne dox na seen digganteeg Yàlla, dox seen digganteeg ëllëg, dox seen digganteeg jaamu. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey, noonu ma waxe woon ne bis boobu mu dee xutba te waxtu julli wu jot mu wàcc dem julli dellu siwaat di xutba ngir itteel bu ko mbir mi itteel. Jamono jëm doon misaal noo nga ca. Bu fi jógee it gaa ñi tegu ci moom jaar ci aw yoonam, wattu loon wattandiku loon nañu jaam ñi ba tàyyi ci jamono bu mel noonu. Yéen ñii gis ngeen xasida boobu axiru zaman Cheikh Ahmad Bamba def, gis ngeen yim ci wax yépp, gis ngeen yeneen yim ci waxul yépp, te mu wattandiku loo ko ci yeneeni béréb ndax matale bu yàqu matale. Defe naa ne yàqu jamono googu conférence boppam la boo xam ne mën nañ ci waxtaan lu bari te dara du ko ci génn, te yépp di lu ñu teg bët, te ñu am waru garu Yàqu-yàqu yooyu yépp ñu jéem a seet la ko waral, jéem cee def lu ñu mën ci képp koo xam ne kii bëgg nga mucc ëllëg. Képp koo xam ne kii nag noppalu nga ca wan ko gannaaw, seetlu woo ko, mën nga caa bañ a mucc, wala ña nga jaboote mën caa bañ a mucc. Noonu ma waxoon ci aju gu ñu aju ci matériel tax na jullit ñi seen xol yi doylu nekkatu ci, wóolu Yàlla nekkatu ci, ngëm nekkatu ci, nekkatu ci nit ñoo xam ne it seen xel dal na, ak bëgg ak xemmeem àdduna mooy soppandiku ci seeni xol. Bëggu àdduna dong mooy fees seeni xol bu ñuy nelaw ak bu ñuy yeewu moo ciy moo tax ñuy am ak xemmem ak ku ragal ci kanam ay mbindeef ne ñoom, fàtte àllaaxira, jublu ci àdduna rek bil kulliyati. Jamono boobu ci gàttal ne loolu rek tax na béréb yu ay jataay yu mel ne yi ñuy def mu di ko war a bari, te nu war suñu pexe yépp ñu jëmee ko ci lépp loo xam ne mooy tax a mucc wala nu yaakaar ne moo nu koy may. Xol waxoon naa ne mu mel ne weñ day toog yekk xamaat, faw ñu nàmm ko rek ba mu set. Moom la tàmbalee woon. Buñ seetee mag ñi sax xëy na am na si ñu xaw a rëcc ba noppi, waaye buñ dellusee daanu am yërmande ci ñi toll ci di bëgg a jóg ak ñi soog a jóg, ndax mu ngi tàmbalee ci sàggane bu ñu leen sàggane. Léegi daal daanaka yar moom kenn ittewootu ko, ndax ñi nu def léegi ñu ne ci suñu kanam mu di waa soowu bi di ay tubaab, ñoonu wàll jàngoro yoo xam ne xamul nu ñuy wére, te ñoom seeni jàngoro jaaxal na leen, jàmbat nañ ko ba bayliku, jéematuñ ca dara. Gis nañ ne seen njàng mu bari, seen pexe yu bari, seen xam-xamu àdduna, seen organisation, seenu itte, dara la jëriñul ci yàqu-yàqu ya am. Nu jàngalekat yi gën a bare, nu téere yi ñuy taalif di gën a bare, nu loi yi ñuy tëral ngir àtte nit ñi di gën a bare, kaso yi gën a fees, reykat nit ñi gën a bari, sàcc yi gën a bari, tribunal yi di gën a bari ay dossiers yu ñu mënula àtte, yamba, drogue, sàngara, pornographie, lépp luy xeetu yàqute di gën a bari. Bari na nag ba tis ba agsi ci nun. Ma tuddee ko ni ma ko waxee woon ci conférence bu yàggul ne loolu mooy li ñu tuddee li ñuy wax mauvais côté du développement. Réew yoo xam ne dañoo développé ci lu dul l'islam, ci lu dul diine, ba àgg ci ñor, ñor nag ba dem ci xëm. Nun ñii nag àgg ci ñor, ñoragunu bëgg a xëm. Mooy doxunu ba àgg foofa ñu wàll nu seen jàngoro yooyu, nu nangu ko, jàpp ko ñaari loxo te seetlu wunu lu mu doon. Te nun nu waxoon ne jaay nañu sunu bakkan ak sunu alal Yàlla ngir jënde ko àjjana, muy tanaqud, maanaam li ñuy wax contradiction. Mu ne nag xale yi soog a jóg, xam ne ñoo njëkk a dajeeg loolu, ñoo gën a dajeeg loolu, te ñu neenaloon seenub yar, kenn sonnul woon ci ñoom seenub yar. Ndax léegi dama ko faral di waxe, maanaam ak soryo bu nekk ci diggante ñi war a yare ak ñi ñuy yar. Ñi ñuy yar dañoo ber seen àdduna bopp, ñi ñu waroon a yar dañoo wacc ñi leen war a yar fële, ber seen àdduna bopp boo xam ne ca biir la ñuy évoluer, ca biir la ñuy wàllante seeni jikko, seeni bëgg-bëgg di benn, ñu ànd saxoo def li ñuy wax bennoo ci kaw yàqute. Mag ñi gis leen rek gêné leen ba ñoom it ñu doxale aw dig seen digganteeg ñoom, du ñu waxtaan, ñee xeeb ñee, ñee yeb ñee. Mag ñi mu tàmbalee ci seenu ñàkku jot, ndax àdduna dem nañu ba fi yàqu-yàqu bi gën a bare, fi lañ gën a ñàkkee jot ci seet lu defar xale yi. Kon luy defar nit ñi nga xam ne ëllëg ñoo fiy nekk, ñooy mën a dundal diine, ñoo ko gën a mën a sàggane, ñoo ko mën a fay itam, ndax ñoo fiy des. Loolu nag tax xale yooyu fab seeni ruu jébbal ko seytaane, mu di Fo musique, déglu musique, topp sa bànneex, xamatoo dara ci li nga xam ne moo la war a jàjji, dem ba seytaane soosu nax la ba xeeb loola ñi la waroon a delloosi, ñi la waroon a delloosi dem ba ragal la, ñu daal di sàkk ay baat yoo xam ne mooy tax ñii di am complexe ci kanamu ñii, naan ñii seen tànk passé na, ñee itam bëgg koo nangu ba dootuñu leen toppatoo. Kon warugar wi di lu tiis, te sàmmkat moom fu mu toll war naa xam àll bi muy sàmmee, war a xàmmee tool yi, xàmmee mbooy yi, xam nag yi fi ñuy war a jaar ba wàññi leen, ba ñu bari bañ a dugg foo xam ne mooy indi ëllëg mbugal ak fitna ak ay dugg-dugg. Lu dul ñu ne rek kenn mënatu ko, léegi Yàllaa ko indi, xale yi kenn mënalu leen dara, nañ leen bàyyi. Ñi leen yàq ñoom seenu yàqu neexu leen, waaye mënuñu ca dara ñoom. Ñun ñi nga xam nag àgg guñ ca te noo ngi ci yoon wi, ñu waroon a wëlbatiku nun seet li ñuy yàq. Ah, daanu gis ne buñ demee ba ci ni ma misaale woon ñetti sëriñ, ñetti xeeti sëriñ yi, sëriñ bi nga xam ne mooy cheikhu tarbiya, lan mooy waru garam ci diggante boobu. Ñu ne kon su fekkee ne ñoom ñi nga xam ne ñoom lañu waroon a jaarale ci yoon te ñu rëcc ba noppi, ba seenu rëcc tax gannaaw ñoo niroo, ñoo bokk jàngoro yooyu, ñu daal di joxante loxo sos seen mbooloom bopp moo xam ne la ñuy dund ñoo koy ànd, la ñuy yëg ñoo koy bokk yëpp, kenn fekk si wu leen ci ngir jéem leen a wàññi. Ba ma waxoon ne ñu jaay fab seenu ruu jaay ko seytaane, fa nu njëkk a yàqee, fa nu njëkk a sàggane mooy téere yi wax nañ ko, nee ñu xamal ndaw lislaam ci waxtu ndawam mu ngi mel ne boyaade ci kawu doj, mooy gas ci kawu doj, loo bind ci kaw doj du dañ mukk. Néeg ba mu mag na nga di ko jàngal, fekk itte yi dajanoon ci boppam ak bëgg-bëgg yi ak xalaat yi, jàngal ko mu ngi demee ne bind ci kaw ndox. Xam nga boo bind ci kaw ndox, foo yëkkatee sa loxo rek mbind ma maasaloo. Ñu ne kon buñ seetee ne ulama yëpp daje nañ ci ne xaleel njëkk koo xamal ponki diineem ak lan mooy Yàlla moo gën a feddali ko sax jàngal ko alquran, ndax alquran duñ ko jàngal maanaa yi, xaraf yi rek lañ koy jàngal. Te xaraf yi li ciy farata mooy fatiha ji muy jullee, wala li ciy sunna mooy saar bi ciy topp. Waaye nag xamal ko ci bi muy xaleel, dugal ci xolam bëgg lislaam, bëgg Yàlla, xam ne mooy sababu texeem ëllëg, ba jëmbat ko ci xolam ba mu sax ci, wan ko itam li koy yàqal, xamal ko loola la mu doon ak na mu mel, mooy farata ji njëkk a war. Te doom ak baay daañu ko layoo ëllëg, daañu layoo, nee ñu doom ak baay yi ñuy layoo ëllëg bari na, daañu layoo lu tax ba ma juddoo tuddewoo ma tur bu rafet, turu lislaam, lu tax yaruloo ma yaru lislaam, lu tax dundalee ma lu lew, ba ci yeneen yu bare bare bare. Waaye lii njëkk a layoo gannaaw tur yi mooy lu tax yaruloo ma yaru lislaam. Kon jëmm ji nga xam ne moom gëm na lislaam, mu ngay jullee ko woor, fépp fu mu yaakaar ne mën na faa jëriñoo njëriñal ëllëg dana fa dem, jaral na ko ko. Waaye nag ba tey ka nga xam ne bu ëllëgee Yàlla daf ko koy laaj, boolewu ko ca, jéemu ko caa dugal, jéemu la fexe lu koy suqali ëllëg, mën na dem ba moom ci boppam waroon a jàll, kële téye ko ci baatu mbubb ne ko doo dem kat, ndax maa ngi nii kat fi ma war a jëm tey yaa ma fa jëmee, ndax sa warugar wa nga waroon a def sama diggante yow boo ko defoon bu foo jàlle ma jàll fa. Loolu la mat na xalaat. Kon mu ngi dugg ci biir li ñu tuddee al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari, digle yiw ak tere lu bon. Digle yiw ak tere lu bon di farata joo xam ne ulama yi daje nañ ci ne farata juy sax la, juy ba faw. Ñu dem ba werante ci ne am yenn ci ulama yi ne farata jooju kat dana am fu mu rotee, mooy fu ñu demee ba wax dootu jëriñ dara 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 dara. Bu boobaa lu ñu sopp rek lay doon, waaye ci kaw mu leer la ne wax ji kat xëy na sax mën nga cee Ñàkk wóolu ne dana jëriñ, waaye nag lor du la ci mën a jële. Waaye boo demee ba nga xam ne boo ko waxee ni ñu daan def yonent ya bu njëkk di tere lu bon ba ñu rey leen, mën na la caa fekk wala mu indi yàqu-yàqu, bu keroogee dootu doon farata ci yow, dootu doon sunna. Yàlla daf lay may léegi nga ittewoo sa bopp dong dong dong. Boo ko defee sa jaan wàcc, kenn du la laaj ëllëg lu tax diw yàqu, ndax dañoo àgg si jamono ji ñëpp a yàqu. Ma ne ni ma waxoon ci tàmbali bi ne doomu aadama bari nay pexe, ñëpp war a jóg seet pexe yi ñuy fexe ba delloo si ñi demoon, ndax rëcc rëcc tàmbali naa am. Waaye nag am nañu yaakaar. Li ñu tax am yaakaar moo di bis bu mel nii ak bi ci kanam, ñi gën a bari ci xale yi ci po lañ ko daan wéele, waaye léegi gis nañ ne muy mag ñi ay muy ñenn ñu bari ci xale yi dellu si nañu ba daañu koy paase ci kaw loo xam ne lii Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi rek la. Boo demee Ndakaaru da nga gis loolu, da nga gis ne ñu ngi organiser ay daje yoo xam ne ndaje yooyele li neex Yàlla ak yonent bi di war a musal nit ëllëg rek la. Léegi nag ni ñu xamee, ni ñu demee ba gis ne loolu war na, ndax àdduna yi ciy xëccoo xolub nit dafa bari, te yu mel nii moo koy delloosi, ba tax na war naa bari, ndax dañu ne turu Yàlla mën seytaane, waaye gannaaw turu Yàlla day bëreeg seytaane ba di ko daan, war naa bari, ndax seytaane moom du noppalu. Kon turu Yàlla ak jotaayu turu Yàlla war nay bari lool. War nañoo delloo si waat. Kon ci fan yi nu weesu ca mairie ba, benn conférence mu fa doon def ci séminaire, waxoon naa ne ni nga xam ne yenn ci réew yi jullit ñi def nañ ko biñ jógee ci colonisation. Xam ngeen ne colonisation aliénation la. Ki la colonisé, Sëriñ Papa Lo wax na ko sànq, ko yi tubaab bi yàq yi mënu yàqal yépp, te nun bi ñu demee dindi wuñ ko. Ma ne yenn ci réewi arab yi def nañu loo xam ne daanaka dindi nañu la fa tubaab yi defoon, moo di seet nañu dëkk bu nekk, ñu seet quartier yi ni ñu toll, seet borom xam-xam yi ci dëkk ba ni ñu toll, ñu dal di sàkk ay bis yoo xam ne bis bu ci nekk quartier sàngam diw sàngam moo fa war a dem waxtaan ak ñee, yee leen, ñu topp ko ba ca ña ca kaso ba sax, ñu di leen jàngal, di leen yee, di leen delloosi, xamal leen yàqu-yàqu yi nga xam ne mu ngi nu jóge ci wàllu tubaab bi, xam yàqu-yàqu yi nga xam ne sàggan gu ñu sàgganee ñi waroon a yar yare wuñu, ñi waroon a wax waxuñu, ak ñi ñu waroon a wàññi te kenn wàññiwu leen, moo ko indi ba ki nga xam ne moom mu ngi juddu ci sàggan googu ñu ko sàggane, yaru ci sàggan googu ñu ko sàggane ba màgg ci, bu ëllëgee si biir nga xam ne leer na ne moom kuy alku ji la rek, te ki koy alak mooy ki ko seetaan te waru garam doon taxawee ko ba suqali ko. Kon yooyu dana dimbali ci yàqu-yàqu yooyu mu wàññi ko. Kon war na noo xam ne warugar bi jeexul ci jóg rek di julli, di woor, di wattandiku jataay yu bon ak lépp luñ la tere, di def lépp luñ la digal, te ña aju ci yow jéemuloo la leen jaarale ca yoon woowale. War nañoo kon ci pexe yu bari yooyu fexe yoo xam ne daan delloo si ñooñu. Ñooñu nga xam ne nag ci réewi arab yi ma doon wax daañu def loolu le, defoon nañ ko ba noppi, ñoom dellu nañu ba yeewaat. Bariwul nag ci réew yi ñu ko ci def, benn réew rek laa ci xam, delloo si nañu na nga xam ne noonu lañ meloon. Ñun buñ seetee ci gannaaw ay at, am na yoo xam ne yii àgguñu ca woon, te léegi buñ demee àgg na ca. Lu ci gën a bari nag, réew mi fa ci gën a fa nga xam ne gan ñi buñ accès fa la ñuy njëkk a jaar, sur mooy njëkk a yàqu, ci la yàqu-yàqu ba gën a amee. Léegi fii ci Ndakaaru am nañ bon bon yoo xam ne nit sax rus na koo wax wala tàyyi na ko, ndax dafa bari lool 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 lool. Waaye wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, Yàlla wax na ko, te seet daay guy tàkk jëm ci sa kër nga bàyyi ko, ku ko def itam bu sa kër lakkee doo wax kenn dara dul sa bopp. Jikk na ci benn tafsir Quran bu Alusi def: yaa ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen xinte seen bopp. Waxtu woo xamee ne jub ngeen, keneen ku dëng ba dem ca safaan ba du leen wàññi dara. Nee na jub ngeen jooju bokk na ca kat digle yiw, tere xay. Mooy na nga fekk ne ña nga jaboote ak ña nga war a wax ñëpp wax nga leen ñu dégg. Waaye bu fekkee ne defuloo ko, jub ga matul, àggul. Saaba yi dañoo jaayoon Seen bakkan ak seen alal, ni ñu ko waxee woon, jëndee ko àllaaxira. Ndax ragal bu ñu ragaloon, ndax xam gu ñu xamoon, xam gi li ko waral moo di taqoo bu ñu taqoo woon ak yonante bi, muy wax ñuy dégg, muy def ñuy gis. Loolu xamal àgg leen ci xam Yàlla. Xam Yàlla nag day tax ragal Yàlla. Képp ku la gën a xam Yàlla, gën la koo jege, moo la ko gën a ragal. Ñoom ñu amoon ragal boo xam ne gii doyoon na waar lool. Seydina Omar àgg na ci benn bis mu romb kuy jàng Alxuraan, mu dégg jenn aaya rek dal di xëm daanu ci suuf ba dañ ko yëkkati. Seydina Abubakar ragaloon na Yàlla ba xol bi tàngaay bi mu tàng ak añoor bi mu am wàjj na res bi ba nga xam ne buy wax res wu ñu lakk mooy xeeñ. Demoon na ba yëgatul ci àdduna lu baax, lu naq rek, lu neex, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax képp ku gis, ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Abubakar. Maanaam néew mooy dee na ci li ci suuf lépp ba amatu ci bëgg-bëgg, mu mel ni nga xam ne ku dee amul dara lu muy bëgg, amul dara lu muy ragal. Ñoom xulafaa larbaa yooyu, kenn ku ci nekk buñ dee wax ragal bu mu ragaloon Yàlla, da ngay dem ba loolu jaaxal la. Naka noonu fukki ñooñu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na ba ne ñëw fukki ñii kat seen àjjana wóor na ma, xëy na booba saaba yëpp seen àjjana wóoroon na ko, waaye ñooñu mooy ñi nga ci xam ne àggoon nañ ci yàq yi foo xam ne buñ leen waroon ne dugg ngeen àjjana ba noppi it la ñu den def day tax ñu yokk ko, seen ragal Yàlla yi day gën a yokku, waaye du tax ñu wàññi dara wala ñu naagu wala ñu wàññi ci li ñu doon def dara. Lu yàgg-yàgg bis bu ñu xëyee seenu ragal Yàlla di gën a yokku, seenu njàmbaar di gën a yokku, seen jëf di gën a bare, ba buñ ne woon ëllëg la yowmal xiyaam di taxaw itam du tax ñu soppi ci lañ doon def dara, ndax liñ mënoon lépp def nañ ko ba dara desewu leen. Ragal ay xeet la, ragal Yàlla ay xeet la. Ragal bi nga xam ne mooy gi ci ëpp njariñ te mooy gën a am solo mooy gi dox diggante nit ki ak tooñ ak mooy. Bi ma nee ragal ay xeet la, ragal bu nekk mën na musal boroom, waaye ragal bi nga xam ne bu ñu waxtaanee mbugalum bàmmeel wala yombal xiyaam wala ñu waxtaanee suñu boroom wala dara ci ay tiifam yu rëy, nit ki xolam tiit mu jooy, ragalu jigéen rek la ak ragalu xaleel. Ndax waxtu woo xamee ne am na tiit moomu ba xolam tiit ba mu rëccu, bu fa jógee rek bu yàggee mu delluwaat na meloon. Te it ragal boobu du dal di tax mu àgg ci cër yi ba mu dal di yokk ak jaamu yàllaam. Ragal boobu kon ma ne ragal gu woyof la, ndax am ak ragal la baax na, lu am solo la itam, mën na musal jaam bi, waaye ragal gi ko ëpp doole mooy bi nga xam ne moom la saxaaba yi ragaloon ak awliya yi ulama yi, mooy ragal bi nga xam ne mooy tax bu janloog lépp lu Yàlla tere mu tiit tiitaange joo xam ne gis gi mu ko gis wala def gi ñu ko def ci wetam dana tax mu ragal ba defee ne sax moom dana ci am mbugal. Mooy ragal bi nga xam ne dana tënk cëram yi ba du jëm ci lenn loo xam ne lii lu ñu tere la te lu war a mën a indi sànjab Yàlla la wala meram. Ragal boobu mooy ragal bi nga xam ne dafay takkoog jaam bi ba xolam lépp lu naqar Yàlla daf naqare ci moom, lépp lu neex Yàlla day neex ci moom, ba nga xam ne lépp loo xam ne lii dafa jëm ci ngërëmal Yàlla day neex ci moom ba nga xam ne dootu ko tayati. Nit nag du tëb tëb àgg foofu, day dem ndànk-ndànk rek. War na nag xaroo lépp loo xam ne lii mooy tax mu ragal Yàlla. Li tax mu ragal Yàlla mooy li tax mu xam Yàlla, ndax dafay xam ne bis ngi ci kanam boo xam ne bisu tiit la, bis ba nga xam ne suñu borom dana ko misaal ci Alxuraan, yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin ammaa arda'at. Bis boobaa képp koo xam ne kii jarloo nga bi bu dem jigéen sax doom jëm doon nàmpal dootu ko talati, dana tiit ba dootu ko talati. Da nga dem ba janloog nit ñi ñu mel ne ñu màndi sàngara ndax tiit rek, ndax mbugalam Yàlla mu tar fekk na màndi wuñu. Kon loolu nit ki dem ba xam ne moom ci boppam lott na ci mel de mel boppam melo woo xam ne mooy tax mu mucc ëllëg, mu xam ni mag Yàlla toll, mu war koo jox xàqam te mënu ko, tax ragal boobu mu am ko nag ba seet di sàkku nag léegi sabab yi nga xam ne mooy tax mu mucc ëllëg, mu dem ba boppam doyu ko ak farloom ak ko ragal yàllaam ak xam-xamam ak maandoom dara ci ba mu ne naa seet jaam bu ma yaakaar ne suñ borom may na ko ci xam ak ci mbëggeel ak ci yërmande ak ci ngërëm ak ci kàttan boo xam ne danaa mën a tette ba jaarale ma fuy tax ma mucc ëllëg. Mu moom li ñu tuddee al muridu. Murid mooy muridullahi. Muridullahi benn mu nekk saadiq wala mu bañ a nekk saadiq. Al muridu saadiq mooy ki nga xam ne ni ma waxe woon, xam-xam boobu nga xam ne ragal gi mu ragal pour bëgg a mucc ëllëg dong moo ko yóbbu ci seeti koo xam ne kii moo ko mën a jaarale ci yoon wi, looloo ko tax a jóg, moom la ñu tuddee al murid.
Murid boobu buñ la waxee ay meloom day niroog li ñu tuddee siddiq. Siddiq nag lu sori la, xam ngeen ne ci alquran fu suñu borom tuddee yonent yi siddiqoona yi la ci teg, soog cee teg shuhadaa yi, indi saalixoona yi. Daan waxtaane li nga xam ne moom la murid bi, maanaam taalibe bu dëgg gi ci taalibe nga xam ne Yàlla rek ko itteel te moom lay wut, ni mu nuroog siddiq boobu ak lan mooy martaba siddiq, nan lay melowoo. Pour mu àgg ci loolu dañu njëkk a jaar ci lekkalu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Kon mooy waxi tubaab la rek, waaye mooy rek nit ki mbooloo mi mu sos di leen xamal Yàlla, di leen jaarale ci yoonu Yàlla, ba kenn ku ci nekk bu la àggalee fa nga xam ne mooy àggaay ba nga xam ne moom nga bëggoon te mënuloo ko weesu, mu ber la. Nu waxtaane kon nit ñi mu